Yeel yum dina nooy laxoo ñeel ko fil xaabi ca gott ba lay sun gar xadon farun guy aji tal. Xadon far day firi gaynde ni ko lay sun di firi, waaye dend gi ñu dend tax. Mu ne nag boole ca jàmbaare gi mu jàmbaare fi noonu Yàlla yi moom jéggi na dayo ba gaynde sax bu ko jegee day nooy, gaynde sax ñemewu ko. Ilaa ma jëm ci li nga xam ne xawaa làq na ko min rahmatin ci yërmande wa tafaddulin akuk gën wa sabrin akuk muñ xalaa jëhlil anaami ci réerug mbindeef yi, ci xamadik mbindeef yi in ak saroo ndéem ëppal nañu. Yàlla may ko nag yërmande ju yaatoo yaatu ak mbaax goo xam ne ak mën a muñ goo xam ne mbindeef yi lu ñu xamadi xamadi dal ci kawam boobu lay gën a rafetug muñ, gën a bari yërmande. Xoo moom alxaarifu mooy aji xam ja, alfardu kay kenn, alwaxiidu kay aji wéet, allësi ka nga xam ne laxoo ñeel na ko manaarun ab soroor wa mimbarun ak gàngunaay fooyxa samal xaliya ci kaw asamaani kawe ya. Yàllaa ko may ab cër ci xam boroomam, cër bu rëy rëy, muy kenn ku amul moroom, di ko xam ne bu fekkoon ne dara jaag kawe dafa am asamaan, nga ne kon dañ koo sampal ab soroor ak gàngunaay mu toog ca tiim asamaani kawe yooyee. Lëxoo ñeel na ko sharafun tedd nga, tiraasuhoo lool njamam la, bin nayiraati nekk na ci way leer ya, wa qadrun ak daraja jël yun ji aji feeñ, azharu ju gën a feeñ min dukka shamsi ci leerug jant bi. Teraanga li ko Yàlla may daal tey teraanga lu yëkkatikoo yëkkatikoo mel ne ni biddiw yi yëkkatikoo noonu la daraja ji yëkkatikoo, mel ne dañoo jël yi amee leer boroodee ko daraja jooju. Darajaam fés lool ba gën a fés leeru jant bi. La xam ko sëg dund mooy sama ngiñ, maa talxaa doo taseeg bi xas ko ci sa jamono nit la xoo am kemam. Wala tufta doonte waroon nga kullal ardi léppi suuf si, ma anta déet yow toog ba siru nga di ko gis. Nee na jamono jii mën laa fexe ba gis ci moroomam, boo waroon àdduna sépp itam du tax nga gis ko. Fatan ascam la lam yasma sos mësta tabe zamaanun jamono bi mislihi ci moroomam xattu mukk. Fa saddiq dëggalal li ma wax, fa xaw li sama wax ji saabitun aji sax la, lay si yunkaru dee fu ko weddi. Waa ju baax la joo xam ne àdduna mësta indi ku mel ne moom. Say boo ne ma wax nga dëgg, ba li mu wax moom dëgg la goo xam ne kenn mënu koo weddi. Ayaa cheikhu yow sëriñ bi, yaa xawsal anaami yow xettalu mbindeef yi, wa xaysahum tey seen taw ne seen porlu, wayaa man tey ka nga xam ne laxoo ñeel na ko baxrun géej minal xilmi ci xam-xam asxaru gu gën a fuur. Xadamta liggéeyal nga annabiya yonante ba al Mustafa ba di buñ tànn, wa madaxtaxoo te nga tagg ko. Alayhi yàlla na doole nekk ci moom salaatun teral dolli teral tu kararu kook def na ko baamu ma salaamin muy ànd ak dolli wóolu. Tàmbali waxanteeg sëñ bi ne ko yow sëñ bi nga xam ne yaay xettalu mbindeef yi, yaay seenu taw di seen naataange, Yàlla may la géeju xam-xam goo xam ne moo gën a fuur géej ñu xam ci àdduna. Yow day yaa liggéeyal yonante bi tagg ko muy liggéey ak tagg yoo xam ne kenn mësu ko koo defal. Fa tawran ci ay jamono te nasrin yaa ngi ko taggee ci wesar faaxoo kawe na man soora lu lu in lu ñu wisaaray wurus lu lu. Wa tawran yeneen jamono bi nazmin yaa ngi ko taggee ci way laa yu daa nii woo du jegenteeg moom jawharun wurus. Nga tagg yonante bi ci wesar ak way, bu dee wesara wesaraay gën a rafet wurus loolu, bu dee way Day rafet lool ba kenn du ko tëkkaleeg wurusu ngalam. Fa fi kulli bayti nekk na ci yépp bayit min nizaamika ci saway xibratun ak xalam ak waaru xat yaxoor goog baraana bu gëlëmee bihaa ci moom alxaarifu aji xam ja almutabassiru kay ajam gis-gisu xol. Te wenn bay mu daal la muy ëmb ci lu mën a waar nit doy na waar, nga xam ne ka am ab cër ci Yàlla te am gis-gisu xol daal bu jàngee si wenn bayit rek la mu ci jële ci xalaat ak waaru Yàlla rek xam nu muy toll. Xutoofu badihin kottiteefi aji fent mbindeefi la, waaye nag badihu day am ci bayaan ba tey. Xutoofu badihin meññeti badihu la bu lilat yoo xam ne tàggataleef na leen li xilaamikum ñeel seen xalima yi. Tabooxu dana tudd bihaa ci ñoom asturun ay mbir min rawdatil qalbi yu tukkee ci darub xol ba. Dana ko wax yi ngay wax Yàlla la ko baax, mel ne xam-xamu bayaan ak maxaaneeg badiixu bu ñu amoon ni meññet nga xam ne kon Yàlla la sëgalal meññet ya, say xalima di watt meññet yooyu di ko sëpp ca xol ba di bind rek nag muy tuuru. Kon xutoofu badiihin meññeti badiixu la zullis yoo xam ne sëgaleef na leen li xilaamikum ñee seen xalima yi tabooxu bihaa wéy. Nazamtum way ngeen waxadd faaxat te kawe na baraaxatukum seenu raw. Fama taraktum bàyyiwu leen li mar in ña ascam xat ataa sos dikk na baxdu ci gannaaw ba yashharu bëgg way, yashharu di way. Dangaa way tagg yonante bi te nag àgg ci foo xam ne bàyyiloo keneen lu mën a wax. Ku dikk sa gannaaw bëgg a tagg yonante bi daal lu mën a way day fekk du am lu mu wax ndax bàyyiloo ko lu mu wax. Xad aqsamtu giñ naa billahi ci Yàlla allasi Yàlla mi nga xam ne xad xabaaku moo may na leen bi asraari qur'aanin ci secret alqur'aan laxoo ñeel ko laatu xararu yooyu deefu leen bind ci kayit. Wa ahda te mu addiyaal te mu may ilaykum jëm ci yéen bim tidaahi habibihi ci tagg soppeem ba hadaaya ay may yustanzaru yoo xam def na xeeb bihaa ngir ñoom, bihaa ci ñoom addahru ci jëpp jamono abu xurun ay géej. Dana ko waat naa ci Yàlla mi nga xam ne moo la may secret Alxuraan yoo xam ne dala ko jagleel nde du lu ñuy bind ci ay téere ñu koy jàng. Mu may la itam ngay tagg yonanteem bi te ca tagg yooyee mu defal la ci ay may yu bare bari yoo xam ne ñoo raw géej, day tax ñu xeeb bariwaayu ndoxum géej. La antum yéen diyaa ul kawni yéene leeruk mbindeef yi ba'da zalaamiha ci gannaaw lëndëmam. Daa mel ne ba'da zalaamihi góoral damir bi moo gën a yelloog alkawna. Wa antum te yéen am nun ak wóolu ngeen laxaa ñel mbindeef yi, fa mel ne lëxoo moo gën a yell ci alkawnu. Wa yum nun ak barke wa mat jarun akub yaxantukaay. Wa antum te yéen xisun yéene tedd nga laxaa ñel mbindeef yi, ba tey lëxoo mel ne mooy zahir bi. Wa zeynun akub taar wa baxjatun lëxoo ñeel mbindeef yi. Wa dirhun tey mbub mu koŋ wa mixfarun tey mbaxanam koŋ. Dafa waat ci Yàlla ne ko yow la Yàlla def ngay leerug mbindeef yi mu sàkk, bu lëndëmee yow yaay leeral lëndëm ga. Mbindeef yépp yaay seen jàmm, yaay seen barke, yaay seenub yaxantukaay bi nga xam ne buñ ci yaxantoo duñu perte. Mbindeef yépp yaay seen teraanga, yaay seen taar. Mbindeef yépp yaay seen ndëppal wurus la tegu ci seen kaw. Yaay seen jàmbaar ji nga xam ne Moo yore mbubbum koŋ ma ak mbaxanam koŋ ma di aar mboolem mbindeef yi. La xamru ko sag dund mooy sama ngiñ maa yu sii du mën a takk du mën a lim dawul madxi waroom tagg ga fadlakum seen ngëneel. Walaw annahum ak doonte naka ñoom aw xaroo diisal nañu alfan junni mina nuuqi ci ay naaga, mina nuuqi jam xu naaqatin la ci ay naaga gëleemi jigéen. Maa ngi waat ne ñi tagg lañ tagg lam bari bari buñ bëggee wax sa ngëneel duñ ko mën a matale. Buñ taggoon lu baree bari ba ñu mën caa sëf ay junni junni gëléem it du tax ñu mën a jot sa àq. Ataytu dikk naa ilaa abwaabikum jëm ci seeni bunt bi xasidatin ci ak xasida yàlla waxu ko doon a feeñ bi xaa ci moom subuxul falaaxi subak texe wa yusfiru te muy leer. Xaaroo sa mbir mu muy ab séet xadd zahaftuha bopp togg naa ko ilaa xadraatikum jëm ci seen xadra. Watum xarutu def na ko cene bil fawsi ci texe fit daare ni ci yaari kër yi yaa cheikh yow sëriñ bi. Damaa ñëw ci sa buntu àndaale fi xasida goo xam ne ku ko ne jàkk rek xam ne boroom moom dana ci amee texe, ndax fii mu waxe xasida gi bérébu texewukaay la. Mu misaal xasida gi jongoma ab njegemaar boo xam ne dañ ko togg muy ab séet andil ko ko jàpp ne moom rek moo ko yelloo. Can gañ ca soxla nag mooy rek am texeg àdduna ak alaxira. Léegam xasida la aw tagg la, can gam ca soxla mooy am texeg àdduna ak alaxira. Ataytu ko dikkal naa la yaa cheikh yi yow sama sëriñ dalilan mbir mooy aji torox wa moo siran tey aji ñàkk. Wa inni te naka man alxadaata ci gile suba muusirun aji woomal laa dum ci daaxi ko ci sa tagg. Bi may ñëw ci yow dama nekkoon ku torox a torox ku ñàkk ñàkk yorul dara, waaye suba gi ma taxawee di la tagg rek mel na ne woomal naa ba noppi ñàkkatuma dara. Fekkun yàlla na nga nekk li ñeel ma fil mahyaa ca dund ga bi nay li maqaasidi ci am samay jublu wa mawti ak ci samak dee wa id waafa ak ba dikkee nakirun nakir wa munkarun ak munkar wa inda nushuril xalqi ak fa dekkik mbindeef yi suma wuquufihim topp seenu taxaw li ajlil xisaab ngir xisaab wal jamiihu te mbir moom mbooloo ma taxayyaroo gëlëm nañu.
Kadhalika nii xinda misaanin fa balaas bañuy peesee jëf ya wa axdi saxaifin ak jàpp téere jëf ya ñu kay yuñ bind jëfi jaam ñi kenn ku ne jot kayitam. Wa xinda siraatin ak fa siraat fawqa naarin wow nekk na ci kaw sawara tasaxaru boo ko defee muy wow dana tàkk bàyyi ko ci tatasaxaru ci cosaan ñu dagg jantaaja. Boo defee nag tusaxaru wow def na ko taal bu bàyyi ko ci saxara yu saxiru.
Ne ko sëñ bi dama lay ñaan nga taxawuma ba am li ma bëgg fii ci àdduna ak foofee ca alaxira, tàmbalee ci su may faatu ak bu ma nekkee bàmmeel ba yaari malaaka yi ñëw muy Nakiir ak Munkar, ak bi Yàlla dekkalee mbindeef yi ak bi àggee ci fañ ñi taxaw ñu war a seet seeni mbir ñëpp jaaxle, ak buñ tolloo ci balaas bi ñuy peesee jëf yi ak biñ dee jox kenn ku ne kayitu jëfam ak biñ dee jéggi siraat siraat tiim sawara yépp sëñ bi taxaw ma. Waxuus te nga jàpp bi di ci sama loxo fii kulli hawlin ci mépp tiit wa shiddat akub tartar xubay leen xanaa ci njëkk coono ba yaa man yow mi nga xam ne tam mat na loxo ñeel ko maf xaru ndam. Ci gàttal daal fu ma toll ci am tiit aku tiis na nga jàpp sama loxo teete ma bala maa sonn rek nga jàlli ma. Ataytu dikk naa ilaykum jëm ci yéen haahuna fii li siyaaret ngir siyaare Wa fil xalbi te nekk na ci xol bi min nii ci man maa loo xam ne ukkinnu danaa ko nëbbu wa asturu te ma koy suturaal. Damaa ñëw doon la siyaare, am lu ma ëmb ci sama xol loo xam ne bëgg naa mu faju. Taxaradtu gaaral naa yaa cheikh yow sama sëriñ, yaa cheikh yi li nafxaati joodikum ñeel may seenu tab. Xasaa nafxatun xëy na lee ak may minkum gu tukkee ci yéen. Tun siru dana dekkal ramimiya sama yax yu funux yi. Dama ñëw mel ne jëmm ju faatu ba yax ya funux, waaye nag xëy na may bu tuutee tuuti gu bàyyi ko ci yow rek damay daal dundalaat ba mel ne mësuma mel nii ma mel. Rajawtu ko yaakaar naa la xàqan ci dëgg-dëgg, wa zunoonu te njortee jamilatun aj rafet lañu. Wa xaashaaka jombale naa la añ yar jooka mu lay yaakaar mar un ascam fa yax saru te muy perte. Yaakaar naa la wér wér, Yàlla xam na ko, rafet naa njort ci yow lool te jommante nga ak kenn di la yaakaar yaakaaram di tas. Ayin nii dimbale ma xalaa dëhrin ci jamono baraa nii coj yatt na ma binaa bi ca sellam ba wa azfaarihi ak wexam ya. Man yantasir ku dimbandikoo bi ko ci yow yun sar kon def na ko dimbale. Dimbali ma ci jamono ji nga xam ne dafa maa sonal, mel ni ko mu màtt ci ab sellam wokk ma ay wexam ba sonal ma lool. Maa ngi dimbandikoo ci yow te ku dimbandikoo ci yow am ndimbal. Alayka dénk naa la bi jabril kasri ci jàng damm-damm ba nit ñi ci man. Fa innama kasirul wara naka kañ damm ci mbindeef yi turoon mboole seen yu ci baru def na ko jange, mooy daañu ko defaraate bi jóodi ko ci sa tab. Am naa damm-damm boo xam ne bu aajowoo fajtal la, kon nag sëñ bi fajtal ko ndax mbindeef yi ku ci damm yow yaa koy fajtal. Faral yi Yàlla na gërëm xan ko walis la baaxin aji des kër yi mun koy aji tedd mu xëy minun koy aji seere lépp. Wa ardaaka te Yàlla na la gërëm loo ifdaalan ci ak gënal. Wa anta te yow muhammarun kuñ yàggal ak dund nga. Bi jaahi shafi'il xalqi ci darajay aji ramu mbindeef yi taaxa te mooy taaxa Muhammadin te mooy Muhammad rasulin kay ndaw loo xam ne xadd dalla mokk na la ñeel ko kisra kisra wa qaysaru ak qaysar. Damay ñaan nag ci mujj xasida gi Yàlla dolli laa gërëm, dolli la ngëneel te bàyyi la fi nga yàgg fee yàgg lool ci daraja yonante bi nga xam ne Yàllaa ko dimbali ba buur yu mag yi Kisra Qaysar. Kisra dañ ko daan wax képp ku masaa falu Faris, Qaysar ñu ko daan wax képp ku masaa falu Rome. Dàkkantal la ci buuri ñaar dëkk yu mag yooyu woon. Ko daraja yonante bi nga xam ne Yàllaa ko may mu not buur yu mag yooyu ba ñépp mokkal ko maajal ko. Ci darajaame moom Yàlla dolli ngërëm, gën la fee yàggal, gën laa dolli ngëneel. Alif Yàlla na dolli nekk ci moom salaatullahi teralu Yàlla summa salaamuhu topp dolli wóoloom ga
Wa alin ak ñoñ wa asxaabin ak i saxaaba la woy ñeel na ko xadd tabaxaroo ñoñ géeju woon nañu ci xam-xam mada dëhri diirub jamono maa saara li fekk dox na alxajiiju ajkat ya li makkatin jëm ci Makka wa ma arafatun ak li fekk arafaat xadd xawat hum ëmb na leen wa masharun ak almasharul xaraam wa ma qaala ak li fekk wax na Ibrahimu Ibrahim Jóob mii bat an ci ak tàmbali waxat matan ak ci ak mucc ne li rabbi taala alhamdu wallahu akbaru. Dane sëñ bi li ma lay ñaanal Yàlla na ko Yàlla def ci daraja yonante bi, te yonante bi Yàlla saxalal ko teraanga ak jàmm mook mbokkam yaag saxaabaam ya faaw faaw li fekk nga xam ne rek Ñi aji Màkka ña ngay dox wuti Màkka, di dem Arafa, di dem almasharul haram. Yal na Yàlla saxal teraanga jooju ak jàmm jooju. Ak sax li fekk Ibrahima Diop mii mi ngi tagg sëriñam bii di tàmbalee ci sant Yàlla ak julli ci yonent bi, di ko daaneele itam sant Yàlla ak julli ci yonent bi. Li fekk looloo ngi am rek, Yàlla Yàlla saxal salaatu salaamu ci yonent bi ak mbokkam ya ak saxaabaam ya.
Bushra yéem naa mbékk, faqad jaa ani dikkal na ma maa la nga xam ne kuntu nekkoon naa ëhwaahu di ko sopp, wa zaala te deñ xan ya bàyyi ko ci man maa la nga xam ne xad kuntu nekkoon naa axshaahu di ko ragal. Bi yum ni ruux yi ci barkeb sama roogi, wa rawx yi tey sama yërmande, mun yet yi tey sama mébét, farax yi tey sama mbékk, maxyaa fu aadi tey sama dunduk xol, wa maanaahu tey maanaam, wa maxnaahu tey ab dalam. Mu ni yéem naa mbégte mi nga xam ne moom la ma Yàlla defal. Lépp li ma doon ragal tàggoon na ma ak moom, te lépp li ma bëggoon am naa ko. Lépp Yàlla moo ko defalee ci barkeb kii nga xam ne mooy sama ruu, di sama yërmande, di sama mébét, di sama mbégte, di sama dundu xol, te mooy léppi sama xol, te mooy daluk sama xol. Xaw sii mooy sama xettal, wa xëy sii tey sama taw, xiyaas yi tey sama xeet dëkkukaay ba tey, sayidi tey sama sang, sanadi tey sama wéerukaay, wa jannati tey sama àjjana, junnati tey sama pakk mooy sama kaaraange, min haysu alqaahu ci fu ma taseeg moom. Ne sëñ bii mooy sama xettal, di sama taw, ci la amee naataange, di sama sang, di sama wéerukaay, di sama kaaraange, mel ci man ne àjjana. Saa yu ma taseeg moom rek sama lépp daal di baax. Man mooy ka nga xam ne lestu arba déet may gërëm, wala abu xii te duma sàkku badalan genn wecc bi ci moom, sirran ci lu nëbbu, wa jaharan ak ci lu biir mooy ci lu feeñ. Wa xaqillaahi giñ naa ko ci àq Yàlla mawlaahu kay boroomam. Nee mooy ki nga xam ne doy na ma sëkk, bëgguma Yàlla weccee la ma ko leneen. Lu ma nar am lu bokkut ak moom rek suur naa ko, moom rek doy na ma sëkk biir ak biti, te waat naa ko ci Yàlla. Ay li mu ci namm ci kooku Ahmadu ibnu Muhammad mooy Ahmadu ibnu Muhammad sayyidi kay sama sang, sanadi tey sama wéerukaay, baabul huda kay buntub jub, muntahal aliya tey yemukaayu kawe, wa mabdaahu tey tàmbalikaayam. Nee na Ahmadu ibnu Muhammad lañ koy wax, muy buntub jub, lépp luy kawe ci moom la tàmbalee, ci moom la yem. Baxrul xuloomi mooy géejug xam-xam ya, xidammul joodi mooy xaayaanu tab ga, xaylamuhoo te mooy géejam ga, wabulu rashaadi te mooy waamew jub, siraajullaahi te mooy làmp bi Yàlla, majlaahu te mooy ab feeñukaayam, majlaahu te mooy ab niirukaayam. Yàllaa ko def muy géeju xam-xam, tabe lool ba mel ne géej, di waame muy sotti ak njub, ku bëgg a jub daal di gindiku, muy làmp bi Yàlla, te ku bëgg a mëneeg sa boroom ñëwal ci moom, mu niital la fa ngay aw ba nga mëneeg moom. Xutbul wujoodi mooy xutbub mbindeef, xayaatul kawni te mooy dunduk mbindeef, xumdatuha tey seen kenn, waaye daa mel ni xumdatuhoo moo gën a yelloog al kawnu ak al wujud yëpp muzakkar lañ. Insaanu aynil xulaa te mooy nagu bëtu kawe ya, Assaafi ka aji sell sajaayaahu ay jikkoom. Li Yàlla sàkk moom la ci Yàlla jiital def ku muy seen wéerukaay. Xeeti kawe yi bu ñu amoon bët nga ne sëñ bi mooy lu ñuul la nga xam ne moo cay gis ca bët ba, mooy borom jikko yu sell ya. Shamsul afadili mooy jantub ña gën a gën. Ustaasul amaasili tey sëriñub ña gën a gën ba tey. Ustaas mooy ustaas rek, waaye dañ koy wax jublit ñoom sëriñ. Bal li fi nekk abul aramili mooy bàyyib way ñàkk ña. Matwal fadli te mooy saxukaayu ngëneel, mawaahu te mooy ab tàppukaayam, muy ab nekkukaayam. Teena mboolem ñi nga xam ne ñoo baax baràññiku sëñ bi moom la ci Yàlla gënal. Mboolem ñàkk jaaxle mooy seen baay ba leen di yore taxawu leen. Ngëneel nag Yàlla da ko def fa moom mel ne foofa rek la dëkk. Laysul ahaadi mooy gayndek noon ya. Falaa tustaahu deful mën a dékku batshatuhu ngëbam nga. Xaysul ayaadi mooy tawub xéewal ya. Falaa tuxsaa deful mën a takk xataayaahu ay mayam. Na bu dee ci noonu Yàlla yi tey jàmbaare ci ñoom ba mel ne gaynde nga xam ne na muy songeek dooleem kenn mënu koo dékku. Bu dee ci jullit ñeeg ñu néew ñu doole mu mel ne ab taw bu sotti xéewal maye bare bare ba des ko mën a takk ko wàññi. Ahaara abal na badra dujaa weeru lëndëm ya xusnan ab taar. Wa shamsa duhan mu abal jant bu yoor yoor daw an ak leer. Wastaxaarata àbbe na minhu ci moom alxatru taw ba jadwaahu mayam ga muy tawam bu bari ba. Weeru guddi 14 la muy rafet rafet dafa mel ne sëñ bee ko abal leer baag rafetaay ba. Jant bu yoor yoor jëm digg bëccëg na muy leere day mel ne sëñ bee ko abal leeram googu mel ne ci sëñ bi la tibbee leer gi. Taw ni muy sottee bari lool mel ne ku tabe bañ di ko yéem, sëñ bee ko abal tabeem googee. Alxaqu dëgg yaaqootatun kem wurusu yaaqoot la. Bal xutbu te bi la xutbu maajuluhaa mooy mbellam ma. Nee na dëgg boo ko misaale woon wurusu yaaqoot wu foor a foor, xamal ne kon sëñ bi mooy mbellam wurus ma, mooy ku bëgg a gas wurus woowu ñëwal ci moom, ci moom lay bàyyi ko. Wal maj du tedd nga la xabdun ab jaam la. Wa haadal xarmu te bi la sang mawlaahu mooy ab sangam. Jëmmi tedd nga ci boppam boo ko misaale woon ab jaam ngay wax ne sëñ bi mooy sangub jaam boobu, mooy moomam tedd nga. Wal fadlu ngëneel la gis mun kem aw yaram la. Wa haada cheikhu te bi la sëriñ saara mujj na ruuxan di ruu laxoo ñeel ko. Ataala yàlla na dolle yàggal ilaahul xarsi buurub aras maxyaahu dundam ga. Ngëneel boo ko jàppee woon jëmm ngay wax ne sëñ bi mooy ruuxu jëmm joojee. Mu ñaanal ko nag Yàlla gën ko fee yàggal. Wallaahi giñ naa ci Yàlla lawlaahu bu ko nag moom maa fus naa dun tuufu mooy dun am bi man xabatin ci ngëneel. Wa man tabax naa te dunu yeewu. Wa ay mullaahi ngiñul Yàlla mooy sama ngiñ. Lawlaahu budul ko nag moom. Nee na waat naa ci Yàlla ne bun amee dara ci lu baax moo tax. Waat naa ci Yàlla ne budul ko nag moom duñu yeewu mukk. Xadd faaxa kawe na bil xalq ci bind wal xulqi ak jikko ja alazimi ji aji màgg maxan boole seen. Xadd ax jala rusloona sana muhayyaahu leeruk xarkanamam ba ibna zuka leeruk suba. Zuka te firi ab jant bi ne ibna zuka nag muy asubuhu mu jublu leeruk suba. Nee na yaar yi muy ñi ko Yàlla bindee ak jikko ji màgg ji ko Yàlla defal moo ci féete kaw ñëpp, kenn melu ci ne moom. Leeruk
Xar kanamam itam rusloo na leerug suba, mbaa nga ne rusloo na leerug jant, ndax leerug suba gi bu fajar dee fenk nga di ko séen ci penku, jant bi bëgg a ñëw rek moom la ay ceeñeeram ak leeram tàmbalee feeñ nga di ko séen noonu. Anwaaruhu ay leeram saatixatun aji jolli lañu xinda xarshillaahi fa arasu Yàlla ga. Wa sirruhu te sekreem ba axfaahu nëbb na ko xan jamihil kawni walis mboolem mbindeef. Leer yi ko Yàlla may, Yàlla rek xam na mu toll moom mi ko ko may. Sekreem dëgg-dëgg itam Yàlla da ko làq mbindeef yi ba